La ilaha illallah. La ilaha illallah ya Rab. Baax la ilaha illallah.
Ci seeni tur. Mu ne lii la bëggoon. Mu ne dafa wax ne su ko sañoon, penc mu nekk ñu yëkkati fa laa ilaha illallah, kër gu nekk ñu samp fa laa ilaha illallah. Mu ne kon def ngeen lenn ci lim bëggoon. Mu ne te loolu Yàlla moo ko njëkk a bëgg. Mu ne Yàlla moo wax ne na ngeen ma bëgg, na ngeen ma tudd, tudd lu bari.
Nit ki nag.
Mu ne nit ki nag.
Su xamee.
Su xamee.
Gis lu dul, gisatut lu dul moom.
Mu ne gisatut lu dul moom.
Yëgatut lu dul moom.
Yëgatul lu dul moom.
Digganteem ak boromam mat.
Mu ne digganteem ak boromam mat na.
Yal na Yàlla defal leen li ngeen.
Mu ne yal na Yàlla defal leen li ngeen bëgg.
Jox leen ay milliards ci
Mu ne jox leen ay milliards ci warsak.
Jox leen ay milliards ci mbooloo.
Jox leen ay milliards ci mbooloo. Mu ne yal na leen ko Yàlla defal. Nee na mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
To ɗata cukulen te fop fop a mbidaa ka i moof o sirin in o ndeɓ songene yoonit um maaga ta leya in ee mu soɓna o sirin cooxino njerum, mu soɓna maad cooxino njerum. Fi'eeran Roog o fi'un to Roog ke fi'na o jega saas mu ta fi'na jeemim magal maaga ka taxka o maak, mais fi'aam a lakas ka jelna kene ka o wañuka. In fop i mbog ngidmo Roog to ɓaato sant Roog, yaam o kiin wiin wa njega ɓasil ta njof ma andoona yee felee den a mbayeta tig. Kon koy ru jegoona xo ndokoor fo xo ɓiy ta njof me andoona yee a ɗata fo qoc a qoolu xac, xan o sant a den bo ƴut, mais oxe andoona yee den fo paam den te waro eeto sant, yaam ten na guider a den. To a njof ɗaxa fene ma felna ino i mbaye taaga tig. I sant a yo paax te ref kuréel ne andoona yee ten mbace a kaamil wene fop te mbogu to kuréel ne ka i lamtin waajur in Waajur ke daanaka mbagee na mbagee laam ku yoqna mbayatee, kon ino yoq we te mbi'an. O ga'a i ñaalelo ka i eetulo njoor ka deno ka njeg o xet famille, i laya den ilo wene le Mamadou ru i ñaaleena fat nu and ka i eetulo njoor te rimu kene. Ndaa i sant fop to ngidim fop to nqeɗa bes nene képp oxu garna mbaa bugo gar, Roog a farong te bakaad of fop, a fi'an shahadatu daarayni mbi'in fa kiid fa kiid fa kiid to ino nqeɗang o sirñoxe yaasam o miñ me to ƴoklonga ƴoka in. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci seen toogaay bi, bi ngeen agsee ci suba rek, jëmm ji moo ma njëkk a wax, mu ne kii de suñ nijaay la, ñooy nijaayu Baay Laatin. Ma ne ko ah, man ma ne ko ah, kon de borom kër gi moo agsi. Mu ne ma ñii nag tund wi daanaka képp ku xewle ci wàllu alquran, ñoom ñoo leen di jàngal alquran. Te man it fa nga xam ne fa laa jógee, sëriñ bi ñu yar, mosuma gis mu def bés te bés ba jiitalul alquran ci suba si, muy bésu gàmmu gi, muy bésu ñaan bi. Bu noppee nit ñi ñëpp door a wàcc, ñu daje nii jël kàddu def jeetaay, nii lay amee. Kon nag lii suñ ko defee, suma xol sedd na. Te Yonent dafa waxoon ne ki gën ci yéen mooy ku jàng alquran da ko jàngale. Lii nag wax bu rafetee nii, amul dara lu ko gën a rafet. Comme man it nag Yàlla dafa àtte su ma dajee ak yéen, Yàlla mu ngi koy door a dogal, wala ci ñenn ak ñenn lay dajeel, waaye comme ni ngeen def ni daje yombul. Te nit soo àndeek doomam xamul li nga àndeek moom lan la, ñii wax jëm nii, ñii wax jëm nii. Yow it nag soo toogee ña nga xam ne ñooy kilifa yañ yaakaar, war ngaa waxtaan ak ñoom. Junj naa leen ko, waaye dama xam ne xaju fi, ndax yéen a ngi jàng, dem jàngi kaamil yi te jóge ko béréb sonn, dafay xat, mu bàyyi leen ba tey it mos laay doon rek ba yaa leen dem, ndax ci suba ba tey noppale ko leen, mos laay doon rek. Waaye rafet na nit soo àndee ak ay doomam ñu di leen di wax lii dëgg la, lii du dëgg, lii dëgg la, lii du dëgg. Moom mooy tax may jóg nii di dem ci béréb yi di leen di fekk. Cheikh Moussa Cissé yi Njàmme borom daaru mi demoon ci Sëñ Tuubaa yi, nii ma def nii la doon def, daf doon jóg dañu fekk si, ndax mbir mi dafa ànd ak tuuma yu métti. Li góor gi wax fii rek, mu ne ma ñëwoon nga fii de, ba nga ñëwee fii ma ne li nga xale yi xamuñ ko, o séeréer ndig la saɗu carrément josnoor famille kam kontaan me moof ma um leyna felanga Roog xaye koy waagando and xaye te i me ndaa koy fat i ndet ba a paam tena garu a moof meeke a leyaame ka xam ne i ndet ba a paam a leera nañ fa yaq i mboogu i nga'e fa yaq a jega ma i toloor ino mais a te leyaame i su i njolama a ga na ngid leyim de ay ande baatin ne yoonuna fa den ga na ngid soom a jega ma i toloor ino ye garaame xa soɓ o meen um leyne mi kay me soɓ a meen took o sakit ten soɓ um meen te leyaame xa soɓato meen um leyne a wax deg Roog a supta tige te leyaame yaa koy i ande ke kam de ndaa ke tafil rek fiyana xa ɓiy in tig um leyne iyo kaaga de mu retoona rek to barke ref ma warsak a ref ma a njegaan ndaa jegee ka andoona koy oxu ñakuna mi faama fadkiro ma mukk. Anda alaxira mayu nqona ndaa mbadee seereer ke layegaani koy yaaga i mboogina nax seereer dañ ko daan wax lu yàgg ne am na ñu dee waaye àgguñ. Séeréer yàgg nañ di ko wax waaye leen dëgg Alquran moo ko wax. Yàlla dafa wax ne lu ëpp ci nit ñi gisuñ, dañu tëx, dañu gumba, dañu lu. Xam nga lu mu teg ca laaya ba muy ba aaya bale da firi aaya bale summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun. Déglul nag laaya bale mu ne lu ëpp ci nit ñi dañu tëx, dañu gumba. Te léegi Yàlla ñu gën a xam boppam ndax moo ñu moom. Mu ne ñun ki defar oto yëpp, mu ne oto yëpp seen kayit yi baaxul te moo defar kayit yi. Léegi nag Yàlla mu ne lu ëpp ci nit ñi gisuñ, dañu tëx, dañu gumba, dañu lu. Mu ne kum dal ci beneen laaya ba mu ne kum dal rek doo woññeeku si ci yàgg amaya waa ngon na ndaa mbadee soo fekkee xool nga laaya bi waaye yërmande Yàlla mën na lu nekk. Dañ maa invité ci boroomi xam-xam comme nii ngeen def ni ñu bari booba sëñ bi daay door a tàmbali fii ci lycée technique Kaolack Biñ tuddee Abdoulaye Niass léegi, borom xam-xam yépp daje fa. Sëñ bi yëkkati leetar bi ne ma demal ma ci. Ba ma ñëwee daf ma ne yaa ñëwal sëñ? Ma ne ko waaw. Mu ne ah, nit ku nekk de daraja ki ko ñëwal lañ koy xoolee. Sëñ bi mu ne ah, ma ne ko da ngeen lëjal réew mi. Ami ña de ak 85 daanaka bëgg a fi teex a bay na mu ngi bëgg a def 40 at. Mu ne ma li ngeen lëjalee réew mi lañ leen ooyee. Waxal sëñ bi comme yaa ko ñëwal, li ngeen lëjalee réew mi lañ koy ooyee. Gis nga yéen, képp koo xam ne dugg na ci yéen rek, waajuram xam nga lu muy def, jël et jëm ci kaw kooka, parce que daal dañ jàpp ne li ngeen yor seytaane la. Ñun nag duñ dem ci jàkka yi de waare ne loolu ñuy wax du dëgg de, duñ ko def de. Dañ leen di oo ngeen ñëw fii toog, ay boroomi xam-xam la. Kii kër gii la dëkk, kii kër gale la dëkk, kii kër gale la dëkk, kii kër gale la dëkk. Ñii Ibaadu Rahmaan la, waaye dañu solidarité pour janoo ak yéen. Tey la ñuy wax yépp ne li ngeen wax, bésu tey la ñuy wax ne li ngeen wax du dëgg. Bésu tey la ñuy saxal maandu. Su fekkee Alquran indi na ko te xamuñ ko, ñu xam ne dëgg la, dañ ko xamul, ndax Yàlla wax na ne ëppale naa yonent ak yonentam, ëppale naa leen daraja, te du daraja alal, du darajay kër, du darajay taar, xam-xam a tax, tawhiid a tax. Mën ngeen àgg fi ñu àggut, waaye nag day fekk mu feeñ ci Alquran. Tey daal, tey ñu wéral sëñ wala duñ ko wéral, réew mi yëpp tas na ndéegi yéen. Léegi nag dañ lay wax, dañ dégg ne da ngeen am xam Yàlla boo xam ne bokkul ak ñun suñu xam Yàlla. Kii doctorat nangam la, kii doctorat nangam arabe la, kii doctorat nangam arabe la. Léegi nag ñun bala ngay dem dañ lay wax suñu xam Yàlla léegi, pour soo demee nga wax ko sa sëriñ boobu. Oowuñ leen pour gëm leen, waaye oowuñ leen pour weddi leen it nag. Dañ leen di laab. Yéen tamit su ngeen déggee dara ci diina ji, bu leen ko weddi, waaye bu leen ko gëm. Oo leen, laablu leen. Su fekkee ne liñ wax mat naa gëm, ngeen wax ci seen làmmiñ ne mat naa gëm. Su fekkee baaxut te day yàq, ngeen wax ñëpp ne lii day yàq ci seen làmmiñ. Su teyee ngeen faj ko seen loxo, faj loxo nag passé na ndee buur. Su fekkee loolu amut na ngeen toog, su ngeen leen gisee ne ñii newuñ ci dara, moytu leen leen. Sëñ bi ñëpp a ngi leen di moytu. Ah, nga wax ko sëñ bi de pour soo demee. Waaye léegi nag tey la ngeen am lu leer, tey ñu ne leen jóg leen, wala ñu ne leen wax àdduna bi yëpp ne du dëgg. Ñun nag suñu xam Yàlla bi, bala ngay dem dama la koy wax. Ma ne ko loolu seen xam Yàlla mooy la? Mu ne gannaaw gëm nañ Yàlla, gëm jullee, koor ak génne asaka, aj Makka, lépp ñu ngi koy jëfandikoo niñ ko war defee. Su yàqoo ñuy jàng kem lu ñu suñ borom xamal, li ci des ñu bàyyee ko Yàlla. Góor gi Assane Ndiaye soppi na bi ca rajo Dakar, màgget na léegi, moo yëkkati parole bi, moo yor porte-parole bi, mu jël porte-parole bi jox ma. Ma jëlee parole, man leen dégg naa li ngeen wax, mais bu neexee Yàlla tey ngeen am lu leen leer. Léegi nag yéen li ngeen wax xam Yàlla, bala may dem, loolu du xam Yàlla de. Ku xam jullee, koor ak génne asaka, noo xamee Yàlla? Indi wax ngeen ne lu ñu wax nañ indi aaya bi. Indi leen ma benn aaya ci Alquran bu wax ni ku xam julli xam nga Yàlla. Benn aaya rek. Xanaa yéen da ngeen jàngul Laxdari? Lii farata la ci muskalaf mu topp, mu xam farataam yi. Fii xam Yàllaa ngi fi. Lii mooy xam digle Yàlla. Waxuma ak yéen de, dama leen di nettali jeetaay boobu laa leen di nettali. Waaye yéen a wax ne li ñu wax nañ ko indi ci Alquran, yéen a ma ko wax de. Indi leen ma benn laaya ci suñu waxtaan bii ñu toog. Déet, julli suñ borom daf ñu ko digleel ñu def ko ci waxtu ba, loolu ngay gis ci Alquran. Xoor weeru koor, faratal nañ ci yéen koor comme nañ ko faratale ñu jëkk ña, loolu ngay gis ci Alquran. Aj Makka, su ngeen fay dem benn yoon ngeen fay dem, faratal nañ ko ci nit ku ne, waaye benn yoon su sartaam ya matee, su sartaam ya matut wàcc na ko. Boo sharia yëpp daj. Ñu ne ma waa léegi gannaaw lii du xam Yàlla nag, dañ bëggoon nga wax ñu xam Yàlla fi mu jógee te mu ñëw ci Alquran de. Ma ne leen xam Yàlla ku ne defoon na ko, yéen ñëpp xamoon ngeen ko. Jàngu leen alastu bi rabbikum, ñoom ñëpp ñu njëkkalante laaya ba ne ma ankay. Ma ne ko ku ne xamoon nga ko, moo tax ku judd rek indaale nga lislaam la la Alquran wax, maanaam indaale nga ngëm Yàlla. Sa waajur nag moo lay yar nga nekk maajoos wala mu yar la nga nekk leneen. Ma ne ko boo daan firi ci penc mi ba liir bi ci biir néeg bi, liir baa ngi ci biir néeg bi, nga ne ku juddu indaale na lislaam. Ma ne la liir gi nu mu indaale lislaam te julliwut xoorut, looy wax? Moo tax Sëñ Tuubaa dafa wax ne Alquran jàng ko ba mu jeex, setantal di benn laaya jëfe ko moo ëpp doole. Ñu gàtt.
Ma ne leen li ngay wax, dangay wax ne liir bii bokkoon na ci alastu bi rabbikum. Yow miy firi Alquran, waxal ne li tax mu indaale lislaam bokkoon na ci alastu bi rabbikum, oyu woon na borom bi. Waaw, loolu sëñ bi ci alamul arwaax lañ ko xamee woon, bi ñëwee ci àdduna nañ koy xamee. Ma ne ñaata yoon la Yàlla wax ci Alquran fàttaliku leen ma? Xam nga li leen nax, li Sëñ Tuubaa wax ne firi ngeen saayir bàyyi baat, suñ ne fàttaliku leen ma, yéen julli ngeen di wax, yéen koor ngeen di wax. Alquran bu ñëwee lépp lu niroog loola daf koy yóbbaale, waaye dafa am luy sababu nusool bi. Sababu nusool mooy li ko tax a jóg, waaye day yóbbaale nag lépp lu mel noonu. Moo tax Alquran di ànd ak jamono daayiman, parce que lu mel noonu rek daf koy yóbbaale. Man leen waaye yéen su ngeen fàttalikoo Yàlla, nu ngeen koy fàttalikoo? Yàlla duñ ko jàngal wax. Fàttaliku digle Yàlla yi ak fàttaliku Yàlla bokkut. Gis ngeen, xam Yàlla, xam Yàlla la, xam santaane mi, xam santaane mi la. Bi ñuy xam Yàlla ci ruu lañ ko xam. Foofu téere nga fa woon de, téere newu fa woon di. Keroog lañ xam Yàlla. Ruu bu ne xam nga sa borom, ruu bu ne xam nga sa borom, mais sa bakkan nag moo la yiir, moo yiir ruu bi. Bakkan googu nag, sëriñ si moom la ñuy yar nit, tarbiya la. Mu ne ma waaw, léegi gannaaw loolu bi ñu d'accord ne xam Yàlla moom ñëw na wax dëgg Yàlla ci Alquran, loolu moom wér na. Léegi xam nga li ñu la bëgg a laaj fi ñu toll nii, li ngeen ay jox nit ñi laa ilaaha illallaah, ñuy wirde fu ñu toll nii di wax laa ilaaha illallaah. Ma ne ko déet, loolu Yàllaa ko wax di. Xanaa xam nga wirde ku ko war te def amut. Mu ne ma, ma ne ko déedéet, amut. Bokk na ci li tax sama mbokk murit boobu téye ma. Mu ne ma ñu jàppoon ne murit lan lay doyee wirde di yor kur de lang-langi di dem. Ma ne ko hee, soo demee Sëñ Tuubaa dafa bind benn téere Masaalikul Jinaan, def ca buntu tuddee ko baabu wirdi. Ma ne ko na ngay def ndànk de. Gis nga soo jàngee saayir te xamoo baatin, soo saganee nga weddi lu sax. Xam nga lu mu def? Mu tudd bu ubbi ca buntu tuddee ko baabu wirdi. Mu ne wirdu boo mën a jàpp nag, moo xam dafa askano ci Cheikh Abdou Qadir Jeylaani wala Cheikh Ahmadi Tidiane wala ñeneen ñu dul ñooñu ci borom ngir yi. Mu ne seen wirdu yooyu jub la, lu aw yoon la, waaye déggal fu muy daane woy wi, itte yi wirdu ya mooy yóbbu la ci hadratullah, yóbbu la ci péeb Yàlla ba. Ah déet, kon nit ki nu muy wirdaa te àggut? Moo tax soo ko waxoon ne téye naa wirdu nangami at, mu ne déet, dangaa jiwum de, Sëñ Tuubaa na wirdu woggeekaay la. Damaam o ɓaak a ngas tiig nangam ñaal xarɓaxay to sutiro a kooc ma mosano ga. Wird daa yóbbu nit ci Yàlla. Leyim ko oxa na wirdu a pour a jeg mbind, waxuma loolu de. Waxuma kuy wirdu pour ut kër de, waxuma kuy wirdu pour ut jabar ju baax de, waxuma kuy wirdu pour am alal de, waxuma kuy oo ay jinne pour am loo bëgg de, waxuma loolu de. Waaye Sëñ Tuubaa lay kaa leer na, dafa wax lu leer. Nee na murit, yow mi jëm ci Yàlla, mu ngi lay askane li Yàlla wax yonent bi ci Alquran: awaamu dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yabsiru, qad qultu salika bila israari wala ubal bi sabil inkar. Sëñ Tuubaa ne hey, yow murit bi, yow mi namm ci Yàlla, yoonu Yàllaa ngi nii. Ñu ne ko ban yoon la? Mu ne da ngay bari sikkar, da ngay bari li ngay tudd Yàlla. La ca gën a màgg nag, nee na mooy tudd Yàlla fi kulli ma kan, ci barab boo nekk Yàlla rek ngay tudd. Nee na wax gii nag damay bañ keneen linkaar ko, nga ne waa ji moo wax dëgg. Mu ne déet, jàppal suma wax. Waa ji bu la weddee, suñ la weddee, mu ne jàpp leen li ma wax. Moo tax mu ne baatu koow laa ko wax, baatu koow laa ko wax, faalewuma la ku ko weddi. Dégg nga ko de? Ñu ne ko lu tax? Mu ne Yàlla wax ci Alquran: yaa ayyuha allazina amanu faskurullaha zikran kasiran. Mu ne Yàlla mu ne tudd leen ma lu bari. Moo tax Sëñ Tuubaa su waxee rek, soo ñëwee aaya Alquran ngay fekk mu doon. Moo tax mu ne mujj naa Alquran nekk sama wirdi. Laaya yaag aaya yaag yépp daf ko toflante, teglante leen. Moo tax mu ne tadabbur bi suñ Borom wax ci Alquran, moo tax mu ne setantal benn aaya ci Alquran, jëfe ko moo ëpp doole. Yàllaa ko njëkk a wax, mu ne def leen tadabbur fil Quran, setantal leen seen téere bi. Ah, yow nag xam nga téere julli, wax na la julli jeex na, wax na la koor jeex na, lan la ñuy setantal? Dafa am laaya yoo xam ne gindi sa diggante ak sa Borom moo ko tax a jóg. Lu mel ni inna fatahna laka fathan mubiinan li yaxfira lak, aaya bu mel noonu. Lu mel ni li Yàlla waxoon yonent bi ne fekkoon nañ la nga réer, ñu xamal la, ñu fekk la nga ñàkk, ñu amalal, ñu jox la, te yonent bor la bàyyi. Laaya yooyu mooy laaya yi nga xam ne moo ànd ak laaya tawhid yi pour yar nit ki diggante moom ak boromam. Mu ne ma waaw sëñ bi, li nga wax yépp wax dëgg, ku xam ak ku xamut wax nga ko ci Alquran. Kon sëñ bi loolu mënatuñ koo weddi, ku xam ak ku xamut nag. Mais léegi nag seen sëriñ bi dafa ñeme Yàlla. Sëriñ bi yooyu boo xam ne du yonent, Yonent toog na ne Yàlla dama laa bëgg a gis, Yàlla bañ. Yéen ngeen foog da ngeen ay gis Yàlla. Bàyyi leen seen fontu yi. Yow la ñu déglu. Ma ne ko waaw, li ngeen wax de jàng naa ko ci Suratul Ahraaf. Bi Yàlla waxee Moussa dama laa bëgg a gis, Moussa bi mu waxee Yàlla dama laa bëgg, Yàlla ne ko doo ma gis, waaye soo ma bëggee gis nag na nga xool ci doj bi, bu saxee place am danga ma gis, bu saxut place am doo ma gis. Sëñ bi xanaa jàngoo falammaa tajallaa rabbuhu dakkan. Ba mu xoolee ci doj wi, doj wi toj tasaarew, Moussa daanu xëm. Baat bii ngeen wax Moussa daf koo tuub. Mu daane laaya bi, ma ne ko doo indi beneen aaya? Wala mu bari la de. Mu ne ma ban aaya? Ma ne ko loolu mooy jël Alquran, waroo ci weddee aaya, benn aaya nga weddee ko mukk. Soo ko defee, parce que aaya bu ñëw day wéral bi wala mu ñëw toxal ko. Loolu moo tax soo weddee benn aaya da ngay daanu, da ngay boole ñaari laaya, boo firee mu jub. Waaye jàng benn aaya rek jóg taxaw ne Moussa wax na dafa laa bëgg a gis, Yàlla ne ko déedéet. Ma ne ko Moussa gis na Yàlla. Mu ne ma ah. Ma ne ko waaw, bi aaya bi di ñëwaat sax boobu Moussa gis na suñ Borom. Yàlla bëggoon nit ñi nekk ñaari xaaj. Nit ñi, ñii Yàlla ne na dinaa gindi ku ma neex su suma leer gi. Moo tax mu def aaya bu njëkk ba nit ki gis ko. Leer boobu mooy lan? Doo ko laaj kenn mu ne la leer googu mooy lii. Doon nag moo taxoon Sëñ Tuubaa di gindi, di jubal nit ñi ci. Dinaa réeral ku ma soob ci suma leer gi. Leer googu mooy lan? Ñeme nga wax mooy julli. Dafa am wax goo xam ne il faut nga am dégg pour nga àgg ci wala doo ci àgg, te nii la Yàlla wax ci Alquran kay, mu leer na. Mu ne ma waaw. Ma ne ko waa léegi Moussa bi mu jógee ko ci yonent Yàlla Sohaybu bu da ñëw àndaleeg mbooloom ak ay gàttam, mooy ay jur. Dafa ñëw ba ca kanam rek suñ Borom def benn lëndëm mu dab leen ak sedd bu metti. Moussa dafa toog ba yàgg mu ne yéen samay nit, xaar leen, seen naa safara, xaar leen ma fi ma dem ci safara bale indi fa lu dindi suñ sedd bi, wala ma indi fa ak lay gu leer. Ma ne ko dafa am aaya bu ma bëgg jëfandikoo rek nga xam ne Moussa gis na suñ Borom. Bi mu ñëwee ba jub xur, mu ne ko Moussa sumil dàll yi nga sol, xur bi nga jub si xur bu sell la. Laaya bali nag ca kanam ci biir saar bi, yaa Moussa innani ana Allah. Yow mi dégg arab, man su ma jógoon taxaw ci biir mboolem ne leen man maay Sang Ñaan, Cheikh Souley Ñaan, sëriñu xale yi, benn jaamu Yàlla laa bu tuuti ci kanamu Yàlla, mbooloo mi dinañ ma xam. Yàlla nag moo wax ak Moussa ne ko innani ana Allah, man mii maay Yàlla. Ma ne ko indil beneen laaya, bu fekkee gis ngeen lu toxal li. Moo tax Alquran da ngay def ndànk, da nga koy setantal ndànk. Xam nga dafa wane kenn du ko gis. Loolu la wax fii ne Moussa, loolu lañ ko wax. Laaya bali nag ne Moussa gis na suñu Borom, Yàllaa ko waxal boppam. Du su fekkoon hadis dafa jar werante, waaye aaya la. Man mii, mu ne ko ah, mu ne ko maay Yàlla. Yàllaa ko wax yonent Yàlla Moussa. Mu ne ma ah sëriñ bi, ma ne ah, mu ne ma ah waaw, loolu de moom dëgg la. Ma ne ko moo tax nit ñi dañu rawante. Xaw ma ko daal wax ko, wax nga dëgg. Aguma caal wax ko, wax nga dëgg. Xamaguma ko sax ngay wax ni parce que yaa ngi dund. Yàlla mën na laa gindi. Keroog ci ron sëriñ bi ba ma paree, sëñ bi ne ma li nga wax yëpp ñun nii nag Sëñ Tuubaa nii lañ ko gisee ci Sëñ Tuubaa bind ko. Sëñ Saliou Mbàkke bi muy wër seen Saalum pour xam Saalum, Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru la def ci néegam 40 fan. 40 fan, 40 fan, 3 fan la. Weer ak 10 fan. Booba oto amul, dara amul. Sëñ bee koy takkal saret dem wër. Dem wëri ak moom taalibe yi. Sëñ Saliou Mbàkke mi Kër Madiabel la jaar ne man de damaa bëggoon taalibe bu ma xamal taalibe yi ci Saalum. Ñu ne ko benn cheikh rek ngay dem, Cheikh Moussa Cissé ci daaru Kër Momar Xoreja moo ko defal loolu. Tiib gii ñoo fa mën, tiib gii, tiib gii ñoo fa mën, tiib gii. Moo tax buñ ne ñii nekkuñ murid, ma ne yéen a koy wax de, waaye benn xalifa du ko wax. Waa xalifa yi da ngeen foog ne dañ ragal Yàlla. Yàlla koo xam ne bu doon tey tey na jeex mu jeex, lu tax waxuñ na jeex? Ñooñu gën a xam ni nga leen xamee lii, yéen ñii ñoo leen ñooñu li gën a xam. Saayir ak baatin bokkul. Dañu dekkil baatin ba Sëñ Tuubaa daan jox. Pourtant Sëñ Muntaxa ci njëlbéenam wax na ko de, bi mu toogee noonu te demoon déet fii daaru lañ ko teeru, teeruwaay boo xam ne mosut a am ci àdduna. Mu ne nit ñi de dañu umpale rek, waaye fii Fii diina fi feeñ, lislaam a fi feeñ. Dégg nga ko, wax na la ñaar. Diina mooy sharia, lislaam mooy aqiqa. Lii mooy dundal yaram, lii mooy dundal ruux. Waaye nag gannaaw àggoo ci, mënoo koo dégg, doo xam li muy wax lan la, doo ko xam. Waaye mbir yi daal, faw rek nga am ay verre yooyu xoolee mbir yi rek, waaye fekk amoo ko, doo jàll mukk. Loolu nag kii xeeb ci kii xeeb. Moussa Ka mu ne xam Yàlla, xam fam teg yonent ba war na bépp jaam. Ku leen xamut Yàlla, bu ñu xam kooka Yàlla. Ay yow, xam Yàlla, xam fam teg yonent, foo ko jëlee ci téere? Waruñ topp kenn, nañ topp Yàlla ak yonent. Di dagg laaya bi rek, di yàq aaya bi, di dem. Suratu Nisaa ila yaa ayyuha allazina amanu atiwu llaha wa atiwu rasula, yemut fa, wa ulul amri minkum, topp leen borom mbir yi tukkee ci yéen. Waaye ñoom it comme xamuñ, ñu firee ko buur yi. Subhanallah. Alquran bi mu ñëwee bu taxaw, buur amatut, amir rek, kii moo toogal diina ji rek moo amul. Buur amatut de. Alquran moo daan atte lépp. Sëriñu aada yeeg sëriñu kii yi, fii lañ ko xamee de. Ulul amri minkum mooy al ulamaa u diin. Ulul amri minkum mooy ulamaa u diin, ñi doon saaba yi, ñoom la. Moo tax bi ma ne wasila, Alquran nee na nañ ko ut, mu ne déet sëñ bi, wasila mooy Alquran, wasila mooy jëf ju baax. Ma ne ko déglu ma, wasila mooy yonti Yàlla Muhammad. Mu ne ma waaw. Ma ne ko wasila mooy saaba yi. Mu ne waaw. Ma ne ko wasila mooy taabi oona yi. Mu ne waaw. Ma ne ko wasila mooy taabi taabi oona yi. Mu ne waaw. Ma ne ko wasila mooy ulamaa u diin. Téere duy wax, téere ki koy jottali moom la. Alquran mu ne ndax am na ku gën a rafet ci yéen wax ci kuy oote jëme ci Yàlla? Ndax am na ku gën a rafet ci yéen wax ci kuy oote jëme ci Yàlla? Seen doom yi lii laa àndeek moom. Cheikh Moussa lii laa àndeek man, lii laa àndeek Serigne Touba. Serigne Touba ko jox yax ba tan baatu Yàlla. Yàlla nag, keroog maa ngi ko wax ci ron xalifa gi, fii lañ ko jëlee, Xelkom lañ ko jëlee. Ngor moo maa nga ci sëñ Salim Mbacke, atam ngor mu njëkk ma, sëñ Basiru Mbacke, sëñ Moustapha Basiru booba nii kii def, sëñ Basiru mu sëñ Abdou Khadir booba nii mu def depuis ci sëñ Fallou, sëñ Moustapha Basir moo ko def. Gis nga ni kii yàggee ci sëñ Moustapha Basir ko gënoon yàgg foofu. Sëñ Moustapha Basir nag moom moo xilifoon Saalum bi oto yi de bi sëñ bi yëkkatee liggéeyam bi teg ko ci loxoom, moom moo ñu yónnee ay sëñ bi ay oto. Sëñ bi ne képp lu ma waaye wax lu dul dama feebar, seytaane la. Loolu def déclaration de, képp ku demut loo ma wax rek seytaane la. Loolu Cheikh Moussa wax de. Ñun ñëpp ñu takkaayu ànd ak moom dem. Gis nga keroog bañ àggee guddi, Yàlla ji ubbi taw, taw ñu fa taw boo xam ne ci Xelkom bu njëkk ba taw mel noonu nit mënu ko wax nit. Ñoo njëkk a pare suñ sas, ñëw ci sëñ Basir, mu booleyaat ñu xaw ma nan, ñu dem ci sasam. Léegi nag comme ñun bu ñuy toog di waxtaan, duñ toog ñu di waxtaane àdduna de. Buñ paree dañuy addis, su kenn paree keneen jël addis, su keneen paree keneen jël addis. Léegi nag kuy ñëwati, comme loolu xamuñ, nit ñi miinuñ ko, kuy ñëwati ci ñun mu ne soo yoree kurus ñu ne yow xam naa ñi ngay wax, ñii wax Yàlla Yàlla. Bu yàgg nag ñu dagg ko wax ne Yàlla Yàlla yi. Comme biñ toogee fii ak tey rek, dégg ngeen li ma wax ak yéen. Te Sëñ Tuubaa soo demee ci Xuqal Bukaa mu ne nit Yàlla yi xam nga li ñu leen di xamee, mu ne doo fekk ci seen làmmiñ ak ay indi ak lum naan de. Booba loolu moo fi nekk bitim réew. Ñoom ñu ngi tudd aji sax ji, aji dund ji rek ngay fekk ñuy waxtaane. Ku toog ak ñoom sa xol su manqué woon mar Yàlla sax, da ngay gis ni ngay gën a bëggee Yàlla. Kii yaram nga seq ak moom, delloo ko njukkal, delloo ko kóllëre nga nekkee. Waxuñ la nga jaamu leen, delloo leen kóllëre la, ngeen rafetal jëm ci ñoom la wax. Waaye buñ bokkaale nag, bu leen bokkaale. Faap fale may bugee kerokoona oxu ɓiyo ngu ando naye retan ka faap fa bugeer na xalakooxa hay saaba ke di ngaran tuleer faap den bug e i a saktooxanga wo koy. Sëñ Tuubaa julit a soɓu meen, julit laa wax soɓu meen. Dañu jàng téere bi ñuy dem ci Sëñ Tuubaa, seen waajur yi nanguwuñ, di dóor, di dóor laa wax. Buñ jaawale lu bokkut, buñ jaawale lu bokkut. Sëriñ bu lay foloo sa xel mi nag teg ko fale, Waaye seen boo xam boo ñëwee ci kanam, Alquran ngay dégg, hadis ngay dégg, ba nga noppi mu gindi la ci Yàlla, nga àgg ci Yàlla. Mag bu amoon 100 at ci yoon wi, nga ñëw raw ko. Dafa ne ci yoon wi te àggul ci dëkk ba. Ku àgg ci dëkk ba mucc. Mais xanaa naa lu dul laa ilaha illallah. Xam nga lu Yonent wax saaba yi? Ku wax laa ilaha illallah, sa deret ñoŋ na, sa alal ñoŋ na. Bu leen mere mukk ngeen dégg muy wax laa ilaha illallah. Yow nag sa noon gi mooy kii wax laa ilaha illallah. A faaxa bo feet suba mu leer nañ. Acca, tegal julleekaay bi ñu julli.